Am na lu fa nekk.
Am na lu fa nekk.
D'accord, en attendant may ñëw ci loolu, ça wax nañu ko ah, ndax li nga jàpp, li nga gis di le fait ñu récupérer chèque, après toogaat quelque temps delloowaat ko. Laaj bi ma laaj jëwriñ rek mooy ñëwaat ah, ndax jàppoon ne amateurisme foofu dafa am wala ndogal a jóge ci kaw ngir tàbbi ci suuf?
Bon, xam nga mbirum Ousmane Sonko, saa su nekk ma naan diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, su amee ko war a moytu moromam, Macky Sall la tudd. Parce que suñ borom mooy defee noonu. C'est pas que Ousmane Sonko moo am daye wala dara, mais Yàlla lu mu sàkk wala lu mu kii rek wutal na la sam semm. Kenn gënu koo xam Macky Sall, moo xam ne loo mosaana wax mu delloo la ci Moussa ak Firawna. Xam nga soxna si bi ñu nekkee ci fële Cour suprême, soxna sa nga xam ne signé wul, lu ci indi loolu? Aïssatou Ba. Lan moo ci indi loolu? Tey CDC kan moo fay kuy njiit li? Cheikh Issa Sall.
Maire Mbour.
Voilà. Da ngay xool diggante DGE, xam nga DGE ka fa nekk, nit ñëpp xam nañ ne du politicien, ànd ak Macky Sall, administration la nekk. Li mën a tax kooku dem ba bañal Ousmane Sonko fiche parrainage, looloo waroon a gën a jafe que Cheikh Issa Sall fu mu jiite ñu mën a bañal Ousmane Sonko pour nangu kiyam. Te pourtant loolu am na. Loolu soit Macky Sall dafay nekk di wut plan B moom en cas bu affaire yi ñàngee, parce que xam na ne mën naa dem ba mbëkk miir bi. Te loolu yaakaar naa mooy li gën a ànd ak xel, ànd ak kii mooy mu teel a xam boppam, xam ne lii taal bu Yàlla taal la wala bërigo la ci mbartal nat prox ndoll bu mu mën a jaar ëllëg, fu mu mën a jaar mu nekk bouée de sauvetage am comme ça.
Yow yaakaar ne war naa mën a xalaat loolu?
Non, ñaari hypothèse ñooy mën a nekk. Léegi nag ma ñëw ci CDC. Waa ji génn communiqué ne dañu delloo ay dafe chèque bi parce que dañ ko jox quittance nangam nangam. Li sëñ bi wax léegi, ma ñëwaat ci jëmmi CDC. Fees di teqandee mbir la ak a denc, mooy dépôt ak consignation. Xam nga, bon, xaw ma ndax bëlootkat yi laay waxal wala ñi nekk ci loyer bi. Tey ñi nekk ci loyer bi, muy location, waroon na tey forme bi nga xam ne dañ lay laaj 3 mois de caution ak, non, 3 mois de caution, Commission ak kii bi.
Caution, commission.
Maanaam loolu nga xam ne mooy caution bi, waroon nañu fexe ba mu yaxal bailleur bi du ko yore, parce que ñu bare ci am jafe-jafe saa yu ñu nekkee seen kër ba war a fi ñu nekk, waroon a génn wala tukki bett leen, ñu xam dañ naan leen benn soit ngeen tëdd ko, parce que boo ko tëdd da ngay perte. Waa ji mën na ñëw ne pont yi fii mu am pentiraat wala lii, wutal la ay dossier, mën naa am sax nga fekkee ko noonu coow yooyu. Kon caution wu Sénégal dañ ko waroon di yóbbu Caisse de dépôt et consignation, parce que du yëfu borom kër gi, borom kër gi loyer la war a yor. Loolu benn la ci. Beneen bi muy loo xam ne man dal na ma bu yàggul, benn pièce boo xam ne peut-être ku ko dégg dina, bu waa ji dégg dana xam, maa ngi ko jaay benn waay, wóoluwuma te jënd naa ko ci keneen, wóoluwuñu ndax pièce bi baax na wala baaxul. Waa ji jox ma xaalis bi. Xaalis boobu tey bu ñu nekkoon ci dëkk bu war a kii yu mel noonu mën a dem Caisse dépôt et consignation. Commerçant yi nga xam ne ñooy jaay moteur oto yi nga xam ne venant lay nekk, mënoo am certitude ne baax na, da ngay ñëw fay, ñu ne la tant de jours boo ko yoree, soo ñëwaatee ñu delloo, mën nga koo indiwaat mu am problème. Kon xaalis boobu mënoon naa bokk ci loo xam ne xeetu njaay yu mel noonu danañ mën a dem yóbbu ñu consigner ko foofu, dencandi ko fa, maanaam teqandi ko. Suñu toogee jour yi nga xam ne waa ji remplir na yooyu facture ba ko kooku defaloon wala beel ba ko kooku defaloon, mu indiwaat ko Caisse de dépôt et consignation, moom le commerçant mën a jotaat xaalisam wala mu mën a voilà.
Cas bi Lañ waroon def.
Voilà, ci cas bi li fi mën a am mooy Caisse de dépôt et consignation amul benn problème. Ousmane Sonko, que ça soit muy Contumax la ma waxoon ci DCE lay waxaat, dañu ko war a jox quittance, jox nañ ko ko. Bu ñu demaatee jox war ko jox attestation, dañ ko ko war a jox, parce que problème bi mooy attestation bi, xam nga lan lay jariñ? Ndax waa ji compte am am na xaalis. Loolu képp lañ leen lijjantiloo, du ay mi ngi ci liste bi wala nekkul ci liste bi. Gis nga li ñu élection yi ñu fexe ba def ko sélection présidentielle bokk ci woon fii, Conseil constitutionnel moo war a wax kii bokk ak ki dul bokk. Gis nga réew kenn du ko yor ci ay tappale. Gis nga réew bu fekkee ne dañ la ko jox, réew mu sérieux, nit ñi bëggante, mu jaar ci yoon, nga ñëw labaj lépp, ñii nga raje commissaire Kayta, du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg, Ousmane Sonko nga nekk noonu, nangam nangam ak nangam. Maanaam Macky Sall day gérer réew mi comme moom ay humeur am daal, bu xolam neexee mu gérer ko ni. Te réew du loolu, réew dañuy nekk ci justice. Ñi yëg ma doon wax ay problème mu justice sànq, gis nga ay problème mu Kii bu ñuy lancé satellite wala leen nekk, lu tax loolu feeñut? Parce que yow yaa indi problème mu Sénégal, problème mu justice, ñëpp xam ne ay tappale la. Coow la ba mu dee, li ëpp ci nit ñi xam nañ ne lii ay kàcc la, ay tappale la, te continue ñu ngi ko continuer di entretenir pour di bundu xataal kenn. Yow bu fi nit defee première greffe, maanaam ñu war la mën a defal ay dëmbeen, maanaam mooy rein, du feeñ, transplantation mënut feeñ. Parce que lan? Y a la justice. Te gis nga noonu ñuy waxee wér-gu-yaram, doomu aadama bu amee ñaari soxla rek dafa fekk amul problème mu wér-gu-yaram. Ku am problème mu wér-gu-yaram, benn soxla nga am. Ba keroog muy faju. Mais boo jëlee réew teg ko ni doomu aadama mooy réew bu amee ñaari soxla rek dafa fekk justice bokk ci. Boo xasee am problème mu justice, problème boobu mooy sa problème. Yeneen yi ñuy wax yëpp day xaar. Parce que gis nga injustice bu xasee ba am, injustice sociale day am, irrégularité day am. Docteur yi boo demee accueil bi du baax, dañ lay fontoo. Su nit waree nekk ku surdoué ba war a mën a defar benn fusil bu ñu war a lancer wala satellite bu ñu war a lancer, du feeñ. Parce que lan mooy am? Y a l'injustice. Dañuy fekk koo xam ne xamul dara, dafa xam kenn wala nijaayam wala nangam, yóbbu ko à la place de kooku. Mu nekk fa tardel réew mi. Dañuy mën a jël koo xam ne tey warut a doon médecin, dem teg ko fa muy faj. Ëllëg yow mi ko doon jàngal sax mën naa ñëw di la opérer, faat la. Loolu yëpp c'est de l'injustice. Comme yéen a indi problème mu réew mi ba problème mu injustice am ci réew mi, mënu leen a wax environnement bu ñuy wax du nekk actualité. Satellite bu ñuy lancé mënu nekk actualité. Ay transplantation ak ni mu amee solo mënu nekk actualité. Toujours justice mooy reste di demeurer actualité. Boo demee ci seen parti yi, Pastef gi ñuy wax ni ñu waral coow yi, ñan ñoo fa gën a siiw? Ki fa mujj a dugg moo fa gën a célèbre, il s'appelle Ngagne Demba Touré. Parce que lan? Ni mu maîtriser dossier justice. Ana keneen ku ci toppaat wala koo xam ne siiw na ni moom Amadou Ba? Ba ci yéen Pape, dëkk bi kan moo fi gën a doon star fi mu toll nii? Pape Moussa Sow, sama sëriñ, nañ ko wax, moo gën a doon star tey. Yéen plateau yëpp moom ngeen xëccoo. Parce que lan la? Ni mu maîtriser dossier yi. Dossier yi ni ko suñu nit ñi maîtriser, contumace, rabat d'arrêt, lépp nit ñi dañ ko commencé di dund parce que moom la ñuy dund. Dundaluñ ñu mbay mu baax ba ñu concentré wu ci mbay mu baax, njàng mi baaxul. Yaa ngi tëj université di fa def défilé de mode. Lan moo ko indi? Parce que yow yaa pasar pasaree caaxaani réew mi. Fii la nit taxaw ne damaa sàcc.
D'accord, ça ñu daaneel foofu.
Mu ngi nii toog, damaa sàcc clé.
Ñu daaneel foofu.
Ba pare te mi ngi nii di tourner plateau yi. Te Macky Sall loolu lay entretenir. Fii la recevoir Djibril Ngom, maanaam président boo xam ne receveur la, maanaam noonu nga ko mën a tuddee, maanaam dafa sàcc fee ay kii, ñëw nga recevoir ko. Bii dëkk nan nga fi mën a taxawee di wax loolu? Gis nga man li ma ciy wax lu gàtt CDC Amul fenn fu muy xoolee ndax kii la wala kaa.
Waaw, ñu daaneel foofu s'il vous plaît. Dina ñëwaat ci yow.
Xam nga lan la? Jox nga ko sa xaalis, day consigner. Bu xamee ne amul xaalis du la jox, bu xamee ne am na xaalis na la jox sa quittance, na la jox sa attestation. Suñ demee conseil constitutionnel ñu lijjanti ko. Lii laa wax.
Mu ngi noonu, lim loolu la wax moom, loolooy xalaat. Moo tax Adama Fall interpellé na la nag ci benn boor, mais laal en attendant ngay ñëw ci interpellation bi, naka ngay comprendre également démarche bu CDC ci cas bi ñu nekk, muy cas Ousmane Sonko mi Ayib Daffé mi mandataire bi demoon déposé, ñu jox ko chèque ba gars yi nangu ko, toogaat tuuti delloowaat ko chèque bi? Démarche bi noo koy mën a comprendre?
Interprétation boobu duma ci uyu. Duma ci uyu. C'est un choix. Et j'en ai le droit. Beneen mbir, parce que le débat, c'est pas des débats de personnes. Dañuy waxtaan ak askanu Sénégal, ñu war leen gindi ci lu bari. Ci lu bari nag. Je reviens sur le cas de Khalifa Sall, Karim Wade en 2019. 2019, Ousmane, Conseil constitutionnel fa lañ doon jëlee fiche parrainage. C'est le Conseil constitutionnel qui organisait l'élection, c'était pas la DGE. Loi bi changé, évolué, Direction générale des élections di jël fiche parrainage. Moo tax Direction générale des élections su nekkee mi ngi jël fiche parrainage te décision de radiation bi direction générale, ministère de l'Intérieur moo ko jël, donc l'information revient à la Direction générale des élections, point. Am na information boobu. Donc mun non ñëwuma, damay apporter des précisions.
D'accord, allez-y.
Ci nee naa la genre situation yi bokkul. Conseil constitutionnel effectivement moo jox fiche Ousmane Sonko, Khalifa Sall jox ko Karim Wade 2019, ñu dem uti ay parrainage, ñëw mu rejeté leen, parce que en 2019 c'était eux qui organisaient. En 2024 bii, c'est la Direction générale des élections, ñoom ñoo revenir, ñoom ñoo am droit joxe ay fiches parrainage, organiser yenn préalable yi pour xool ñan la ñuy jox fiche parrainage ou pas.
2019 DGE amul woon.
Non, am na woon, parce que loi bi moo empêché woon loolu.
Loi bi moo joxoon Conseil constitutionnel mu organisé. Loi bi évolué na, c'est la Direction générale des élections ñooy jox, ñooy organiser loolu. Moo tax, puisque information yi day am au niveau du ministère de l'Intérieur, moo tax uniquement jox ñu ko fiche parrainage. C'est comme ça que ça s'est passé, que mu leer. Maintenant, au niveau de la, man, mon problème, c'est pas le comportement de la DGE, de la CDC.
Lan moo
Mon problème mooy ki nga xam ni nee nañ moom du candidat, diw mooy candidat am, ñu jël caution yóbbul ko pour keneen.
Mooy le fait Ousmane Sonko ne candidat am.
Ne candidat Bassirou Diomaye Faye la, ba pare jël caution yóbbul ko boppam.
Mais déet moom.
Déet, non, c'est ça le problème.
Waaw, mais moom dañ ko nangulul fiche.
Waaw, non, may ma tuuti rek, non, may ma tuuti rek.
Allez-y.
Dañuy waxtaan. Man munu ma ne ñu toog, ñu jaay, ñu préparer ñu sur plan de communication, teg nañu Bassirou Diomaye Faye mooy sama candidat. Sénégal gi yëpp nangu ne Bassirou Diomaye Faye, ñu génn dem di parrainage, ñu xëy la lendemain yóbbu caution pour Ousmane Sonko. Amul amalgame, amul problème. Balaa ñuy wax sur le comportement de la CDC, ñu wax ci comportement boobu d'abord, parce que tamit nag sëñ bi fii ñooñu jaay candidat bi. Ah, donc y a problème par rapport à cette situation. Est-ce que réellement Bassirou Diomaye mooy candidat bu Pastef?
Laaj nañ la ko, yow loo yaakaar?
Ah, joxewuñu caution pour Bassirou Diomaye de, dañu joxe caution pour Ousmane Sonko.
Pour ñëw tamit.
Non, dañuy waxtaan rek. Gis nga situation bii. Li muy wax ci.
Dogguma la, mais ku mel ni El Malick jël na fiche parrainage am, keneen ak keneen ak keneen jël na fiche.
Loolu yëpp c'est pas important. La déclaration officielle bu ñu jàll, bu ñuy wax, bu ñu jox ci Facebook, mooy Bassirou Diomaye mooy candidat bi. Su nekkee Bassirou Diomaye mooy candidat bi, caution bi Bassirou Diomaye lañ koy jox. Si c'est pas Bassirou Diomaye le candidat, caution bi kenn waru ko tegal, kenn waru ko joxal Bassirou Diomaye. Maintenant, c'est loolu mooy problème bi. Maintenant, sur la CDC, li CDC wax leer na.